Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey xaritu Cheikh Bara Ndiaye la ñu fekk si, muy Serigne Djily faj aajo. Gis nañ bi ñu téye Cheikh Bara mu génn aalu ne bu ñu ko bàyyiwul yëkkati kurusam. Yaakaar naa ca période boobu rek ci la sëriñ bi génn. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi ba ci combat yi Modou Lo ak ki nga xamante mooy Ama Baldé. Bëgg nañ koo xamal mu leeral askan wi tey kan mooy daan. Jëmm nag lu ju ragal Yàlla la, mbokk yi. Jëmm ji nee na ma Sonko laa àndal te aw ma ci lu may ragal. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma xam naa fi Sonko jëm. Ndax Sonko dana bokk? Dinaa ko ci laaj, mais laata loolu nañu bàyyi sëñ Djily faj aajo mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk.
Alaaj dégg, sëriñ si laay wax nan ragal Yàlla ci li ñuy def.
Lu sëriñ si defati?
Maanaam dafa am sëriñ soo xam ni dañuy wootoo ak cëriñ, fekk jànguñu ko te it mënuñu ko, doonuñu ko it nag. Nga xam ne maam li gën a yomb ci sëriñ muy ceet. Am na sëriñ soo xam ne dañ lay woo. Man dañ may woo man. Ab client di leen seetloo. Nu yónnee ma seet ma seetal leen, nu yónnee ko client bi. Te loolu day am. Moo tax sëriñ si damaa bëggoon ñu ragal Yàlla daal. Ñi seet baax la ñuy def seen diggante seen borom. Xam ni ñaan amul sax ñaan, nit lépp lu mu nekk da see war seet diggante ak Yàlla am. Ndaxte àdduna nag amul lu jeex de. Wa kullu shay'in aalihu ilaa wajhu. Lépp loo gis ka kaw su day jeex. Te kullu man alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. Lépp loo gis kaw suuf day jeex. Waaw, kon sëriñ si liñ nekkee, nañ ci seet Yàlla baax a baax a baax. Te ànd see ko ak taqwa gu mat sëkk. Waaw.
Sëñ bi, dafa mel ne sëriñ soos di la seetal tey, seet goog bëggoon naa nga ñëw ci. Nga ne sëriñ soos di la seetloo, yan xeetu seet moo gën a leer ci doomu aadama bi laata may ñëw ci sa diggante ak Cheikh Bara Ndiaye?
Alaaj dégg. Waaw, xam nga ceet moom dafa bëri ay buntu. Te ceet bi gën a leer te gën a leer mooy listixaar. Listixaar boobu sax su yonent bi daf ñoo digal pour ñu koy def. Mooy seet gi gën a wóor. Googu sax am na sax ñu wax ni ku ne mën na ko boppam. Wante wolof dafa wax ni saabu du fóot boppam. Waaw, saabu du fóot boppam. Waaw, moo tax maanaam képp kuy seet dangaa war a am seet wér. Seet moom bëri na yoon. Listixaaraa nga fi. Am na ilmu nujum. Am na ramlu. Am na sax horoscope. Waaw, bëri na yoon daal. Am na yoo xam ne su ndox leen seete ñii ci suuf. Bëri na façon lool. Mais ceet moom, ñun giñ ci yor ceet gu wér-wér la. Waaw, ceet gu wér. Tey nekku nag loo xam ne dañ ko def di làmbatu. Waaw, lu wóor lan lay wax, lu wér. Lu wér wér wér. Waaw, wax la maanaam sa ëllëg. Wax la sa démb, wax la sa ëllëg. Wax la sax ba fi ngay commencé ba fi ngay yem ëllëg. Waaw, wax la sax ñaata doom sax nga war am. Loolu am na cee yoo xam ne doxoy wane. Nit ki ñaata doom la war am si kaw suuf. Ak it ñaata at la war dund si kaw suuf. Loolu lépp day am. Mais sëriñ si daal nan dem jàngiwaat daal, ku jàngul nga dem gëstu, parce que xam-xam léegi yomb na, yomb na loolu daal. Yomb na, lu yomb na, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daan xirtal jullit ñi ci xam-xam, dem daan leen uutin xaw ma wala du siin. Uti xam-xam jann dem ba fii ba siin. Kon xam-xam fu mu mën a nekk ak lu mu sori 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 sori, nit am na droit dem jëli ko.
Dëgg la.
Waaw.
Ci lu wér. Ñu waxtaanee njariñ yi nga xamante ni mooy njariñ yi mën a dimbali jàmm bi. Nit ki ñàkk mënta am alal, wan yoon nga mën a jaar ak moom ci Alxuraan ba tijj ko? Dégg naa Alxuraan da nga cee amul may ba pour nga tijj ci nit ki mu am wërsëg lu yomb la. Fooy jaar ak moom? Dégg naa nag ku ñeme kurus nga, ku ñeme jaamu Yàlla nga.
Waaw, seen dégg, ñu ngi sant Yàlla baax si laaj boobu. Waaw, nit ki moom pour nu jaar ko si aw yoon ba mu ubbeeku, loolu ci Alxuraan rek am nañ ci yoon bu gaaw. Alxuraan it dafa amul lu mu mënul, dafa amul lu mu mënul, dafa amul. Bu fekk ubbeeku nag am na ay sunguf, am na yenn façon, mais ñun Alxuraan dañ si war sekkar boo xëy ni képp ku ñu ko defal ak koo mën a doon, bu soobee Yàlla mu fekk ubbeeku képp moo la ñor, sa ubbeeku moom jeex na tàkk. Waaw, bëri na ay ayat, bëri na ay saar. Waaw, comme lu mel ni Isaa Waqaati boobu am na lu mel ni alam nasara, dañ ci ubbi nit. Alam tara kayfa day ubbi nit. Li ilaafi Qurays dafay ubbi nit. Waaw, ba ci Isaa Jaaxa sax, Isaa Jaaxa sax. Waaw, nasrullahi wal fathu. Fathu googu rek am na xaatim bu nga koy booleel. Boo ko sangoo ak parfum yoo xam ne da nga ko jëfandikoo. Ak loo tëju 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 daf lay ubbi ak koo maa doon. Mais nag secret yi yëpp nag benn benn bu ci nekk nag, moo xam Alxuraan la, moo xam saar wala moo xam ay ayat la, faaw ñu seetal la ba xam sa biddiw. Parce que biddiw bi day am solo lool pour nga ñaan nit ki.
Waaw, ak it waxtu wi da ci joué. Waaw, ak guddi ga yëpp day joué ci ñàng daal. Waaw, ci loolu ci lañ nekk incha Allah rabbi.
Di ko ci def. Ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy toj liggéey. Sëñ bi, tey nit ki ñu liggéey jàpp ko ci gàllaaj ba kookee daanaka mënta yëngu, wan yoon moo gën a gaaw ci dindi liggéey boobee, toj liggéey?
Waaw, toj liggéey moom li ci gën a gaaw mooy sangutu ak suuru. Waaw, sangutu ak suuru moo ci gën a gaaw. Waaw, bu nee suuru nag moom it day ñëwaat ci alxuraan ba tey. Parce que man it dama koy wax, ñun moom suñ lépp alxuraan la. Alxuraan moom ci leen def, ci ñun ci leen tënku. Waaw, ñun nooraanu yu bu leer la nekk. Waaw, nekkul si dara yu zulmaan yu. Waaw, nekkul nag dañ koo ñàkk ñu koo xam nag. Waaye wax dëgg Yàlla sunu imaan moo nu ko may nu koy jëfandikoo. Tey dañoo xam ni nooraanu it mooy torche bi gën a gaaw pour xettal doomu aadama ak jafe-jafe bu mën a nekk. Waaw, moo tax bu fekkente ni maanaam daf dañ na liggéey, boo ñëwee ci alxuraan la ñuy jaar ba tojal la sa liggéey. Bu fekkee loo war a sangoo la, nu defal la ko nga sangoo ko. Bu fekkente ni loo war a suuroo la it, nu defal la nga suuroo ko. Waaw, mais lu mu tuma doon rek, buñ déggantee bu soobee Yàlla ci wàllu liggéey, bu soobee Yàlla loolu moom dafay dañ incha Allah rabbi. Day dañ, waaw.
Bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey mooy nopp. Nopp nag ñu bëri boo tuddee nopp seen xel lay dem ci ay fas ak i xànc, mais am na yoon woo xamante ni ci alxuraan dégg naa bu ñu xasee ba jàpp nit ki, nit ki du rëcc. Boole góor ak jigéen ci alxuraan.
Boole góor ak jigéen alxuraan mooy li gën a gaaw. Mooy li gën a gaaw. Ba tey noob façon yi noonu lu am la. Man moom it comme seet dafa bëri ay façon moom noob. Mais noob gi gën a gaaw, ñun yor nañ ko te ci alxuraan la koy def. Ci alxuraan. Mais nag ba tey bokkul ak tasxiir. Parce que tasxiir dinaa ko faral wax ñu bëri, tasxiir moom it dafa xaw a am conséquence. Parce que dafay joxe cancer.
Ah bon?
Waaw, ci ko koy def.
Tasxiir.
Te xamul yoon bi. Waaw, tasxiir dafa am conséquence. Waaw, mais nag bu fekkee ne nopp, mën nañ koo jaar alxuraan. Bu fekkee diggante góor ak jigéen la. Wala sax famille boo xam ne maam jubawun, ñu bëgg leen a jubóole. Loolu lépp du génnul alxuraan. Te secret bi mi ngi fi. Ndax suñu borom dafa maa farat naa fi kitaab min shay'in. Kon alxuraan bi dafa bàyyiwul dara. Mais nag dafa nekk code boo xam ni faaw nga décoder ko, jàng ko, xam ko, ragal Yàlla, man koo dimbale nit ñi. Waaw, moo tax ñun nopp dañ ci yor secret boo xam ni secret bu efficace boo xam ni mën nañ cee dimbali jaamu Yàlla yu bëri yoo xam ne maam doo fekkee wàllu góor ak jigéen la, wala sax wàllu famille la, wala sax leneen lu ma doon daal. Te nekkul lu xaram, dañ ci liggéey liggéey bu wër incha Allah rabbi.
Dëgg la. Sëriñ bi, nit ki nga xamante ni dafa lekk lu bon, moo xam liggéey wala sax lu ñu ko def mu nekk ci biiram, ndax génne ko ci moom yomb na?
Loolu lu yomb la. Bu fekkente ne maam dafa lekk loo xam ne maam lekkuluwul, lu bon la. Bu soobee Yàlla bu ñëwee am na lu ñu koy bindal, bu ko naanee rek da koy wàccu ci sensé. Waaw, da koy wàccu ci sensé, da koy wàccu. Waaw, loolu am na sax ñu ko def ay sungu fa yooyu noonu, mais ñun liñ si yor ba tey dama koy waxaat rek. Alxuraan la, dara génnul alxuraan. Waaw, benn aaya la nga koy bindal, mu jëfandikoo ko, wàcc ko sensé la koy def. Waaw, da koy wàccu sensé bu soobee Yàlla. Bu fekkee loolu moo ko yóbbu moom du dem, du faatu. Waaw.
Dégg naa Yàlla tamit may na la bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy mbirum këyit. Ñi bëgg këyit ak ñi nekk bitim réew, ñooñu tamit Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, wàllum këyit dañ ciy liggéey. Waaw, waay wàllum këyit it boo gisee maanaam nit ki boo amee ay jafe-jafe wàllu këyit, dañ koy laaj. Liñ koy laaj mooy li njëkk a def turam ak tur waajuram jigéen. Parce que da nga koy seet ba pare. Parce que yonent bi dafa wax ni ñetti nit da ko war a def bu si dugg da ko war a seet. Muy ab tukki, ab sëy, muy waruwaay, ba ci sax dëkkuwaay. Yooyu yëpp nit du ko war a seet. Léegi nag nit ki bu fekkente ni daa jékki-jékki dem tukki te xoolu ko, kooku tukki bi mën naa met trop, mën naa am gàllankoor. Léegi bu ñëwee ñu seet ko, seet tabiixam ba pare, dañu xool yoon wi. Mu nga xoolee ba génne sarax yi, parce que ñaan it li ko yombal mooy sarax. Waaw, ñun moom suñu mbir ci kurus la wax dëgg Yàlla. Te kurus dafa ànd ak sarax. Waaw, léegi bu génnee sarax yooyu ba pare, bu soobee Yàlla, buñ ko ñaanalee, bu fekk wàllum kayit la, moom nu mu ko neexee day dama ko ñëw. Bu fekkente it dafa nekk ku soog a dem, te ba muy dem xoolul yoon bi, buñ ko seetee mën ko teg si yoon boo xam ni moom yoon réew moom nekk kenn du ko fa Bu nu xatal moom mooy toog ba mu nekk ko mu ñibbisi. Waaw, mais lépp rek xam-xam la te lépp mi ngi fi, incha Allah rabbi, waaw.
Ñu waxtaanee jigéen ñi bëgg borom kër. Ñu ne jigéen bu toogee sëyul, am na ñu koy jiiñ rab, mais am na ñu naan gaafal des fois mi ngi ci, am na ñu naan jigéen ñoo bëggut a sëy. Mais ki am jafe-jafe sëy, fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko mu sëy?
Waaw, alaaj dégg, jigéen ñi ñu bëgg a sëy lan jigéen ñi. Waaw, man ma si ñaanloo ci am jëkkër dafa bëri trop. Mais day xam jigéen ñi ñu bëgg a sëy leen. Am na si nag ñoo xam ne dañoo amee àndandoo. Muy rab. Waaw, am na si doo am rab. Mais lépp lu mu si doon, am ñoo xam ne cat moo leen jàpp. Mais bépp bu si doon daal, ñun dañ koy seet ba pare. Waaw, parce que mbirit doo ñëw rek, nit du ñëw rek wax la mbir rek nga làmbatu tël tël noonu te seetoo ko. Maam faaw nga seet ko, xam kii lan mooy problème am. Bu fekkee rab la, bu soobee Yàlla dañ koy dindi. Bu fekkente ne maanaam cat la, dañ koy dindi. Bu fekkee ne ak tëju la it, parce que tëju day waral loolu. Ak tëju doo koy waral. Bu fekkee tëju la it, dañ koy dindi bu soobee Yàlla. Waaw, ay càngat ñu la jox la ak i lu ñu la jox daal nga ko jëfandikoo. Waaw, boo ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla moom yooyu yëpp day dañ, incha Allah rabbi. Waaw.
Gis nañ ay jamono nga génn di aalu ne Cheikh Bara nañ ko bàyyi ba ñibbisi. Cheikh Bara ñibbisi na ci jàmm ak salaam. Moment boobu, en tant que sa xarit, nga toog ay bis gisoo ko, lan nga doon yëg?
Waaw, alhamdulilah. Loolu de xanaa la wax dëgg Yàlla, li ñu yëg mooy dëgg la. Xam nga kaso moom, man sax du ma ko tudde kaso, man am xuntu laa koy wax, am xuntu. Waaw, am xuntu moom daanaka moom képp ku fa dugg moom yàqul dara. Li bon daal mooy nga tooñ ñu duggal la si kaso. Waaye ku ne xam ne moom Cheikh nekkul nit ku tooñ. Daanaka ay waxi politique moo fa dugaloon. Tey Yàlla suñu borom def na mu génn. Tey ba ma toog di waxee nag naa bu ko génnul it du kii, loolu it dafa amoon lu ma yëgoon nit nag. Waaw, tey dafa am baax fu ma ko tegoon nag. Wax dëgg Yàlla. Waaw, wante loolu ñu sant Yàlla baax a baax a baax. Tey di ñaanal it mbokk ya fa des. Suñu borom génn leen fi. Te ñu mu gën a gaawee. Waaw, wante kaso moom, wax dëgg Yàlla, ñun am nañ secret boo xam ne képp ku ñu ko defal, ah, doo fa yàgg de, bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla doo fa yàgg.
Gis nañ ne Sonko ba tey mi ngi ci kaso bi nag.
Waaw, Sonko mi ngi ci kaso bi. Mais bu soobee Yàlla day génn léegi. Day génn léegi. Waaw, am na.
Am nga yaakaar ne daal élection yi 2024 danañ ko ci gis?
Yàqin laa ci am kay sëñ bi, incha Allah rabbi, loolu moom yàqin laa ci am.
Sonko dina bokk.
Bu soobee Yàlla. La ma fi waxoon ni Macky Sall, réew mi 2024 pare nañ ci. Loolu ba léegi ba ma ko waxee nag, am na ñu ma woon ñu bëri naa ma li nga foo ko teg. Jàpp na may waxantu, mais du waxantu. Baatin la. Waaw, baatin la. Léegi noonu xañ maam noonu lay kiyee. Moom noonu lay wàccee it. Sonko bu soobee Yàlla day bokk, incha Allah rabbi.
Mais sëñ bi, dégg naa am na bayre bu garaaw booy liggéey. Bayre boobu ndax mën nga ñu cee mosal?
Waaw, bayre boobu mën nañ see kii, mais bayre boobu nag li ma ko wax ci secret yontu Yàlla Yuusuf la, siru Yuusuf. Waaw, ci lañ koy liggéey. Bayre boobu moom képp ku ko lal da nga am ubbeeku gu la jaaxal sax te yéem la lool. Waaw, ubbeeku gu yée gu la jaaxal sax, ay càngal la nag moom, loo sangoo la. Waaw, looy sangoo la. Mais ku ko lal, une semaine laa la may de, une semaine mu def ko sa yaram. Bu soobee Yàlla moom fële laay xam ni wa sukur. Waaw, di nga am ubbeeku gu yéeme sax. Gu yéeme. Siru Yuusuf la. Siru Yuusuf la. Képp ku ko laal kay moom tabarkàlla. Képp ku laal tabarkàlla.
Dina yëngu bu baax.
Bu wér a wér kay, bu baax a baax a baax. Man seen dégg su ma la waxee maanaam ñi ma jëflanteel da nga naan déedéet.
Waaw.
Dëkk na sax ci réew mi. Wallaahi dëkk ñu ci réew mi. Dëkk ñu ci réew mi.
Mais tey Bayre Ndiaye bokkut ak Bayre artiste.
Non, bokkul.
Comme bayre mbëru làmb yi, comme combat Modou Lo Balla Gaye, coow li des fois, wala bayre kuy jaay commerçant bi, xeetu bayre dafa mel ne bokkul.
Waaw, bayra dafa bëri façon. Bayra pour feeñ, pour siiw dafa am. Bayra pour saf nit ñi dafa am. Bayra pour bëgg maam li ngay gaaw, li ngay jaay gaaw jar dafa am. Mais benn bu ci nekk rek nit ki bu ñëwee da nga koy déglu, xam la moo ko yëkkati ak nga xool nag li soo gën ci moom. Ak it luy soxlaam nga soo ko say jàppale. Mais bayra lu bëri façon la. Te bayra nag sunguf gaaw na lool, mais alxuraan amul lu ko gën a gaaw ci bayra.
Ah bon?
Waaw, mais nag am na loo koy booleel nag. Ay parfum la.
Waaw.
Ay parfum yoo koy boole yoo xëy ni boo ko jëfandikoo moom jeex na tàkk moom. Waaw.
Rek
ça y est, yaay gën a siiw ñëpp ci réew mi bu soob Yàlla.
Sëriñ bi, tey combat bi jub si muy Ama Baldé Modou Lô, lan moo ci sa gis-gis en tant que borom xam-xam?
Allah dégg de, wax dëgg Yàlla, wàllum combat moom daanaka li ma si wax daa bëriwul. Waaye nag dama laa rus na wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais combat boobu leen laa lay wax. Ak ama man laa gisagul.
Gisagoo ak amam.
Waaw.
Gisoo làmb ji.
Waaw, gisaguma maam làmb ji am. Gisaguma loolu. Waaw. Am na it lu bëri lu ma gis yoo xam ni daanaka du jar wax daal. Waaw, waaye daal ñaari mbër yooyu noonu nga wax. Nañ jug seen bopp baax a baax a baax. Ba ci ki dëgg combat bi. Na jug si boppam. Xaw ma comme doon, waaye na jug si boppam baax a baax a baax. Waaw.
Sëñ bi, ndax sirru jaaro ba tey moo gën a gaaw, moo gën a efficace? Parce que dégg naa jaaro am na lu ñu ciy soxloo xamante ni ku ko takk aajoom faju.
Si kuul te lu wér la. Surtout jaaro dafa nekk secret boo xëy ni maanaam sa tur lañ siy def ak sa tur waajur jigéen, boole ko tëju ko xaatim bi. Maanaam boo ko takkee. Jaaro bi moom, jaaro bi nag li gën mooy nit kuy liggéey. Waaw, wala kuy jonjoo ak nit ñi. Buñ la ko defaree foo mën a doon. Am na sax boo xam ne di ànd ak karaw tubaab. Waaw, boobu pour ñu nekk bitim réew la. Boo ko jëflante ak koo mën a doon moom, maanaam di nga soppalu lool sax. Te it sa biddiw it dina yéeg. Mais jaaro it doo tëb tëb takk ko. Jaaro faaw ñu adal sa tur. Adal sa tur waajuru jigéen. Xool it sa biddiw. Xoolal la it ban per ngay takk. Ban couleur per. Parce que it nekkul ni couleur dafa am solo ci doomu aadama. Maanaam nit damaa jëlal jaaro, mais oto sax boo ko jënd, war ngaa seet marque bi oto bi. Ginnaaw boo xoolee marque bi it, war ngaa xool couleur oto bi, couleur bi mu ci ëpp solo. Waaw, moo tax jaaro nit ki kenn ku nekk dafa am couleur am. Waaw, dafa am couleur am. Léegi nag buñ la xoolee sa couleur ba pare nga takk ko. Boo ko takkee demal. Waaw, boo ko takkee jaaro boo takkoon mën nga koo tekki. Boo takkoon ak bu moo doon mën nga koo tekki. Waaw.
Sëñ Jili, gis naa ne kilifa gu ragal Yàlla nga te ku ñeme dugg xalwa nga. Xalwa yan njariñ lay def ci doomu aadama?
Xalwa de alaaj dégg moom dafa ñaan, maanaam ñaan gu mënta saafara dafa amul. Maam soxla soxla laa du soxla. Bu xalwa mënta saafara woo amul. Waaw. Moo tax xalwa ñun wax dëgg Yàlla bëri nag ay kilifa yu ngi koy duggal. Waaw, bëri na ay kilifa yu ngi ko duggal lool. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla du nga ko duggal ku ñaantu daal. Du nga ko duggal ku ñaantu. Koo xam ne am ñaan moo ko yëkkati wala soxla bu ko jar. Nga seral suñu xol ñu duggal la fa. Bu soobee Yàlla soxla boo mën a am. Ak bu moo doon. Bu saafarawul. Ñëwal ñu delloo la li ñu joxoon. Xanaa loolu mosoo koo dégg. Waaw. Buñ la duggalee xalwatu ba pare. Aajo boo mën a am. Li ci war buñ ko defee. Buñ génnee nga ne affaire saafarawul. Li ñu joxoon ñëw ñu delloo la ko. Waaw. Waaw, nga xam ne xalwa moom tabarkaala dañ ci am may daal. Waaw, wax na nag ngir demee dañ ci wax pour sant si Yàlla. Waaw.
Alhamdulilah. Nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, xanaa di sant Yàlla. Di leen sant bu baax a baax a baax. Tey di ñaan réew mi nekk suñu borom def fi jàmm. Te xam ne jàmm ci la lépp sax. Ndax Sëriñ Tuubaa daa naan jàmm gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fee. Waaw, te jàmm mooy lépp daal. Àdduna képp ku fi nekk, jàmm moo la war a yitteel. Te jàmm it moo gën ci kuy dund. Jàmm moo gën ci kuy dund. Waaw, kon daal ñu ñaan ci réew mi jàmm, suñu borom wàcc fi ay xéewal yu baax a baax a baax a baax ci réew mi, ndax it réew mi soxla nañ ko baax a baax a baax. Incha Allah rabbi. Tabarkalla.
Ayca, dégg ngeen sëñ Jili faj aajo, waxtaan wu am solo bi mu waxtaan tey, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, ñu doon ko seq ak moom, muy borom xam-xam di kilifa goo xamante ni li ko Yàlla may ci xam-xam yaakaar naa kenn dootu ko naatable. Ku amee ay may la nag, waaye ku ñeme dugg xalwa la te ku ragal Yàlla la. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.